Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. Kon niñ ko defee woon vendredi bee passé, jël xale yi mën a bëre, xale yu am fort ak faiblesse yi. Instant nag ñii ci xale yu mën a bëre yi mooy yu fort yi. Ku ne xam na ni jëloon naa sëñ Bara, tey foog ma jël beneen xale soo ngay ñëw tamit ci ñu mag yi. Xale bu may njëkk bu may jël tey muy deuxième partie bi mooy Badara, parce que xale bu mën a bëre la, ñeme na lu muy def te tollul ni nit ñi, tollul ni booy yi comme niñ toll, tollul noonu, mais jomam ak fulaam ak faydaam moo ko indi fii nii. Damay ñëw ci ay fooram. Fooram mooy su arbitre bi sifflé day def attaqué la. Tey gis naa ne ay technique yu bari dina ko créer par rapport ak sëñ Bara lu ma ca waxoon. Moom technique yu bari da koy tànn, technique yoo xam ne doo foog boo ko foogul woon ci moom sax da koy def. Te loolu moom dañ ko ciy sant di ko ci gërëm, parce que day neexal làmb tamit. Bu taxawee ci géew day napp mbër bi mu bëree, ragalul kenn, koo ko jox mu bëri. Boo ko joxee kenn pour moom, moom moo ko mën, même bu nee ko diw moo la mën ci ay encadrement, danaan kooku maa ko mën. Te loolu lu ma neex la, parce que boo nekkee xale da ngaa war a gëm sa bopp. Moo tax ma bëgg ko. Mën na bëri, am na doole, ak malgré ni daa ndaw comme Tafa. Te Tafa laa koy xoolee. Tafa tollul ni booy, mais day ñëw bëre indi fulaam ak faydaam ba booy noo mënti toll doo ko ñeme. Badara noonu la mel. Bu arbitre bi, avant arbitre di siffler, bu jàkkaarloo ak yow da lay napp ci biir bët. Bu arbitre bi siffler mu dem attaqué la, jàpp la, daan la, créer yeneen action. Mais instant yii nii nag ku ne xam na ne daa teg na deux défaites. Benn bi mu am tàpp daan na nañ jox Xaadim victoire bi, ñu jox Xaadim victoire bi. Défaite am bu mu amoon muy combat boobu sëñ Bara, combat boobu dafa yenn combat parce que arbitre dafa sifflé, mu bëgg a jeexal combat bi mu gaaw, te alors que ku muy bëree dafa mën a bëri. Sëñ Bara ko ne xam na ko, mais boo demee di daan di daan di daan bañ jox la koo xamante ne daanu, da ngay dal xool ni ngay def. Mën ngaa attaqué, mais bu ñëw di enchaîner ay action. Te seetlu nañ ne daa enchaîner ay action ba sonn, looloo tax sëñ Bara daan ko. Te beneen combat bëgg naa nga dal. Say faiblesse nag mooy sa loxo bi heure boo songoo ni sa loxo dañ koy sànni ci kaw. Boo ci dajalee ku mën a bëre, mën na la cee wër noonu. Te bëgg naa même booy entraînement tamit del jéem a jàpp say ñaari loxo téye ko pour créer yeneen action, parce que sa benn bi ngay def daal def say tànk. Léegi nag yow del jéem a forcer sa loxo bi wàccee ko jàppante, parce que boo même bu dee mbër bi dafa ñëw jàpp sa ngemb, ñaari loxo bi yëpp jàpp, yow sa benn nga kor ko jàpp benn bi, kooku mooy gën a am avantage. Loolu tamit bëgg naa nga dindi ko. Tey bul xeeb say adversaire. Gis naa ne doo jël, da ngay jël ay risques ak yëpp, mais bu arbitre bi sifflé nit du jàpp ni kii maa ko mën par force la, bu ma ñëwee dama koy jàpp daan. Xamal ni ku may bëreel daanaan la nu mu mënti mel, parce que nit même bu mënul bëri mën naa ñëw jàpp la daan, ndax làmb moo garaaw. Te yow ndaanaan nga, te fi mu toll nii jóge nga ci deux défaites, te sa combat yow ak Thione taxaw na. Loolu tamit nouvelle la bu ma leen di indil. Ndaanaan nga, combat boobu dañ cee war a wane sa bopp, parce que dangaa daanoon Thione, te Thione ku ne xam na ne instant mi ngi ñëwaat, ndax dafa daan Amadou, daan Sëñ Fall sa mag. Kon tamit waroo ñëw tamit mu lay daanaat Badara di wàcc, boobaa Badara day nekk ci booy ndaw yi. Kon Badara, kon boobaa Tafa doo mën a dem Tafa. Te bëgg nañoo gis beneen Badara ci combat bii nii. Tey nag lii lañ leen indiloon, ñu wax ci champion bii di Badara, wax nañ ci sëñ Bara, dinañ ñëwaat ci yeneen champion incha allah léegi rek incha allah. Di nuyu ñëpp képp kuy seetaan Lamb Xale yi TV.